Mbokk yi di rafetlu ànd bi ak Télévision Futurs Médias, 7 waxtu kon jot na, waxtu ko li ci penc mi. Jàpp leen ni li ci gën a fës, Talla Sylla ne xelam tey na ci Macky Sall, njiitu kon coalition Macky 2012, nee na moom njortul ne ëllëg dana doxal li nga xamante ni signé na ko, charte assise nationale yi mu kon siife, ndax kii di Talla Sylla nee na 2000 mètres Abdoulaye Wade noonu la doxale woon ca cëppaandaw la, du dara loo xamal ni kon doxal na ko ci. Malick Noël Seck ak ñett ci ñoñom, gannaaw ba ñu leen jiiñee kon yor ay ngànnaay te amuñu ci autorisation, waaye it taxaw kon ci waa public bi, daal nañu leen di bàyyi ndax tegoon nañu leen loxo. Liberté provisoire bàyyi négos ndiku kon waxtu yi ci la ñu nekk. Doxalinu ko rajo télévision bu Sénégal, coalition Macky 2012 mooma ña nga koy joxañ baaraam, propagande la ñu leen jiiñ ak li nga xamante ni moom moo di déclaration bi tukkee ci njiitu cantaku ñi Serigne Béthio Thioune, waaye it noo xamante ni ña nga koy doxalee, gis nañ ni daal RTS tëddeewul njaaxaanaay ba sax demoon nañu kalaame ji ko ca ñi nga xamante ni ñoom ñooy saytu lépp lu jëm ci wàllu télévision yi. Danañu ko leeral ci kanam tuuti. Yi wàllu tàggat yaram, Pape Abdoulaye Der dina fi teew incha allah faram fàccee ko lis tuut ñu yaatal loolu lépp. Niñ leen ko waxee, Malick Noël Seck kon nag ñett ci ay camaradam man naataangoom daan nañu leen di teggi loxo. Jàppoon nañu leen nag ndax dañu jàppoon daal ni dañoo yoroon ay ngànnaay te amuñu ci autorisation, waaye it lu jëm ci wàllu yoon wi ñëpp di demeek dikk ñu gàllankoor ko te it amuñu ca benn sañ-sañ. Liberté provisoire kon la ñu daal di am ndax jàpp nañu ni seen àtte alxames ji la woon ca tribunal des flagrants délits bu Ndar. Aminata Mbaare Sow.
Malick Noël Seck ak ñetti nit yi mu àndaloon daal di nañ leen di bàyyi ndëgëndiku. Lii nag fii ak alxames ñu war leen jugé foofee ci Saint-Louis. Ki leen di layal di maître Moustapha Mbaye rafetlu na loolu, waaye moom nee na li ñu téye clientam yi mënoon na ñàkk.
Liberté provisoire de xanaa di ko rafetlu rek, ndaxte ca xalaat naa dama mosoon jàpp ni liñ leen tëje woon du woon jaaduwul woon. Teg bu ñu leen tegoon loxo, fas yéene woon leen àtte le 8, jaaduwul woon. Te su fekkee sax dañoo leen woon àtte, ma jàppoon ni waroon nañ leen àtte ci fan yi ñu nekkoon noonu, jeudi boobu nga xam ne moo toppoon ci mardi bi ñu leen inculpé, nga xam ne 2 fan après rek mënoon leen àtte.
Malick Noël Seck di président convention jeunesse socialiste ak yeneen i ñetti nit ñu ngi leen di tuumaal dañoo yore ay armes te kenn joxu leen autorisation. Loolu nag mu ngi xewee ci altine 20 février 2012 bi ñu passé, te waxtu woowu ñu nekkoon ci campagne électorale. Ci pàtte la rek dañoo waxoon ni lii di oto Malick Noël Seck dañ ci fekk ay armes lu ci mel ni ay paaka ak i jaas yi. Loolu nag taxoon police daal di koy teg loxo. Ci ginnaaw loolu ñu daal di leen yóbbu tribunal foofee ci Saint-Louis. Alxames bi ñu jëm la Malick Noël Seck ak ñetti ndaw yi mu àndaloon di jànnook juge bi. Mën na am nag ñu bàyyi leen wala ñu tëj leen.
Àndandooy Macky Sall yi ñoom daan nañuy janoo ak waaye taskatu xibaar, ñoom nag waa APR coalition kon Macky 2012. Ni nga xamante ni noonu la kon télévision Sénégal di doxalee, gis nañ ni wàllu propagande la ñuy def te loola kon mënee suñu ko nangu. Ca janoo boobu ko ñu seq ak waaye taskatu xibaar yi, am na it yeneen information ñu siiwal. Nee nañ kon maître Abdoulaye Wade ak ñooñoom yi ñu fas yéene jàkkaarloo ci deuxième tour bi, ñu ngay recruter ay nervi ngir fas yéene jaxate jaxase kon yooye élection. Di sa Prera moo teewoon ndaje mi.
Bureau coordination technique bu coalition Macky 2012 àdduna jëmale ci li mu jàppee propagande te mu jóge ci waa rajo télévision sénégalaise. Samba Julle Thiam ak ñoñam di laaj Babacar Diagne mu dakkal jëf yu ni mel.
Wàllu RTS, ñu xam ne rajo publique suñu ay impôt, seen ay impôt mooy fay fonctionnaire ya fa ne. Ñu yemale ñaari candidats yi, ñooy yem ay àq. Ñu fexe ba temps d'antenne boo xam ne bu ñu jox Ablaye Wade, ñu jox ko Macky Sall, te ñu bàyyi appel à la violence yi, bàyyi incitation yi. Loolu yàq rek lay def te du mujj fu baax, du mujj ci ñi nga xam ne ñoo koy inciter. Ñu xam loolu.
Ci ay xibaar yu ñu am, waa coalition Macky 2012 xam ne nañu ne seen adversaires yi ñu ngi wër di recruter ay nervi ngir ñu mën a perturber élection deuxième tour yi ñu dëgmal.
Am nañu ay information yu dëgg yoo xam ne yi pouvoir bi ma ngay recruter ay saay-saay, ay sambaboy ci quartier yi, ndax bu deuxième tour jotee ñu mën a perturber vote bi fi nga xam ne amuñ fa woon doole, ñu yóbbu urne yeeg yu mel noonu. Information yu mel noonu daal la ñuy dégg.
Ak lu coalition Fal 2012 mën a def, coalition Macky 2012 fas naa yéene taxaw tem ngir kenn bañ a foqati baatu askan wi.
Dissa Préra ci wàllu woowu déclaration bi nga xamante ni Serigne Béthio Thioune def na ko RTS, ñoom kon coalition Macky wàllu manipulation la ñu ko gisee, waaye it intoxication ba tax na bindoon nañu fa bataaxal CNRA mi saytu kon wàllu ko kon télévision yi ngir nag mu wax ci, waaye it ñu may leen it ñoom it ñu yëkkati seen kàddu ci boobab télé. Waaye CNRA la mu leen tontu bu dee neex na leen, mel na ni RTS doxalewu ko. Dinañu ci dikk léegi ak Daniel Diouf ci leeral. Waaye laata loolu wax kon ci élection yi nga xamante ni génn nañ ci ak li ñu jàpp ni téeméer yoo jël 40 yi kon sànniwuñu seeni xob. La ko waral tey laaj nañ ci seeni kàddu soxna yi joxe nañu seen xalaat ak nañu na ma taxawee ci yeneen i jongante yi ñu dëgmal. Marie Christine Mendy, Modou Diop.
Lu ëpp 40% daanaka wotewuñu ci élection 26 février bi. Jigéen yi bari ci lool, ñu ëpp ci ñoom jotuñu wote ndaxte ñoom dañoo changé dëkk ginnaaw bi ñu amee borom kër.
Mbuur laa jóge woon ñëw fii voté bi daal ñëw léegi mënumaa dem daal, looloo tax deewu ma te Mbuur dafa sori moo tax deewu ma. Ñun bu ñu sañoon ñu lijjanteen ñi fii ñiy voté fii ndax moo ñu gënal bu ñëpp di voté te voté woo baaxul.
Conakry laa jóge ñëw Sénégal sëy si sama kër goro. Am naa sama pièce yëpp, mais loolu mooy sama problème bi ma ñëwee fii xaw ma nu may def ba voté, loolu moo tax voté wu ma.
Jàmmarloo yu amoon ci campagne électorale bi tamit tax na ba jigéen yu bari demuñu wote ji.
Xam nga damaa jóge Kër Massar ñëw fii zone de captage, mais Kër Massar laa waroon voté, mais ko si voté wu ma parce que nekkul dafa sori, mais dëkk bi ak violence gi fi amoon et puis c'était pas sûr, et puis dama yor ay xale moo tax ma ne xaar rek ma toog bañ a voté ji moo gën.
25 ci weeru mars lañu jàpp deuxième tour yi. Soxna yi nekk ci buumu sëy te changé dëkkuwaay jaaxle lool ndaxte lenn rekk lañu bëgg mooy dem voté ji ca bés ba.
Ci wàllu wote yu Parti démocratique sénégalais, ñoom na par recours la ñu déposé ngir lu toll ci 10 bureau de vote ak juróom fële ci kon ñu daal di koy jël rek, ñu délocalisé woon ko, kon ñu daal di koy delloosi. Ci mbir moomu coalition Macky 2012 ñoom tontu nañu leen ndax gis nañu ni waxtu wi kon du ak waxtu coow ak xiiro fu bureau de vote war a féete wala ban gox, waaye waxtu liggéey la. Adieu Talla moo ñu fa demaloon.
Jongante premier tour wees na, ñi di jongante jublu ci réclamation yi. Candidat maître Abdoulaye Wade dugal na recours. Mu ngi ñaax Conseil constitutionnel mu bañ a neenal 15 bureau de vote yi nga xamante ni moom la ñu toxaloon. Ci Bignona, ragal ñàkkum kaaraange gi tax na ba ñu toxal ay bureau de vote. 14 ñi doon jongante ñëpp ci àndoon. Li toll ci 2000 ñu bind woon ci liste électorale yi ñooy dund li ni mel. Ci kaddu maître Amadou Sall mi yor kaddu candidat Abdoulaye Wade mi APS interrogé woon, xamal na ni ne lu waral toxul bi rek mooy préfet Bignona teelul jël matukaay yu war weer laata wote yi. Maître Amadou Sall yokk ci ne 2000 électeurs yi ñi ci bëri candidat Abdoulaye Wade lañu faral. Muy li coalition Macky 2012 ñàkk fu laalal. Suñu sukkandikoo ci kaddu ñi ngànk kuréel bi, fi ñu toll li ñuy jublu rek mooy jongante deuxième tour bi. Xool ni ñu mën a yóbbee ndam li ginnaaw bu ñu amee 26 xob yu teg ci téeméer yoo jël ci premier tour bi. Dogal Conseil constitutionnel nekk na lu ñëpp di xaar. 5 fan la ñu am ngir jël dogal ginnaaw bi candidat maître Abdoulaye Wade tegee seen kaw table benn recours samedi bi ñu wees.
Wàllu xibaaru bitim réew laataa ñoo dellu si ci kanam gannaaw tàggat yaram ak Cheikh Tidiane Diaw ci actualité nationale bi. Benn court-circuit moom mooy indi lakk gu miti ca camp militaire bu Pila fale kon ca Congo Brazzaville. Ca cëppaandaw la lu toll ci 146 nit daal dinañu cay loru. Ca Russie it am na lu fa xew ndax ñoom it ña nga ca ay élection, kii di Vladimir Poutine am fu mu ca féete Fatidia.
Benn circuit moo indi lakk gu metti gi amoon ci camp militaire bu Pila ca Brazzaville guddik dimanche. Gouvernement bi nag daje nañu ngir xool fan la enquête bi ñu jot a ibbi toll. Toll ci 146 loru nañ ci bile jéyee. Li ñu nemmeeku ci Brazzaville nag, hôpitaux yi dañu fees dell ak ay nit yu lakk gi laal. Ñi nga xam ne ñoo fare fa lakk gi am, ñu bari ci ñoom ña ngay dem di seeti yeneen dëkkuwaay.
Vladimir Poutine tabati nañ ko njiitu réew bu Russie gannaaw ba mu jëlee raw gàddu gi ci jongante palub njiitu réew. Ñu sukkandikoo ci résultat yi génn, 100 boo jël am na ci lu jege 64. Gannaaw atum 2000 ak 2004 bi mooy ñetteel bi yoon ñuy fal kii di Vladimir Poutine njiitu réew bu Russie. Gannaaw 4 at yu mu nekk jëwriñ bu njëkk bu Russie, Poutine dellusiwaat na ci bopp réew ma. Gannaaw ba ñu andee ay coppite ci constitution bi nag, mandaawam dina dem ba 6 at. Naam ñi fare ci kujje gi dañoo jàpp ni résultat yi dafa ànd ak ay fraude. Ñi doon ceytu jongante yi ñoom ci seen wàllu bopp nee nañu nemmeeku nañu ay doxalin yu jaarul yoon.
Tàggat yaram nañ leen ko waxee woon, ci la ñuy daal di tàbbi. Cheikh Tidiane Diaw lañ ci àndal. Cheikh, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay Ngone, di nuyu téléspectateurs yi. Ñu koy tàmbalee ci wàllu football.
Gis naa fi benn 3-0 de.
Waaw, reprise championnat Ligue 1 bu Sénégal. Xam ngeen ni 25 fan a ngi nii trêve bi ñu ngi ko doon amal, Coupe d'Afrique bi ak tamit li ñuy wax maanaam manque de sécurité bi nga xamoon moo amoon ci wàllu campagne électorale. Loolu moo taxoon ñu dakkal championnat bi, waaye dooraat nañ ko tey jii fële ci stade Demba Diop. Nag ñaari match moo fa am. Bu njëkk bi jeex na ci diggante Douane ak Daara la woon. Douane daan Daara 3 bal ci dara. Beneen jongante bi nag di daw ci jamono ji ñuy wax ak yéen ci diggante Jaraaf la ak Touré Kunda 0-0. Fële ca Pikine moom, AS Pikine moom moo mëneegum ñaari tali 1 bal ci dara. Match bi nag dafa xawoon na am ay jafe-jafe ndaxte bi ñu rouge benn jouru ñaari tali, kii dënn yi dañoo tàng ba match bi arrêté, waaye ndaw lu ñu fa toogal ne nañ ni yëf yi reprendre na. Kon ñu ngi suivre match boobu jamono ji ñuy wax ak yéen nag. AS Pikine moom mëne 1 bal ci dara. Xam ngeen ni ñaari équipe yooyu daanaka fu ñu daje derby lay doon, day métti. Ñu dellu ci taxawaayu club sénégalais yi ci Coupe d'Afrique des clubs bi ñu amaloon ci week-end bi, muy taxawaay bu bon a bon ndaxte suñu ñaari représentants yi di USO ak Casa Sports dañu leen éliminé. Ñi leen éliminé di ay Gambien. Dañ koy tàmbale ci USO. USO moom équipe bu Brikama moo ko éliminé ginnaaw ñoom bi ñu demee fële daan fa 1-0. Gambien dañoo ñëw fii tamit daan leen 1 bal ci dara. Ñu dem série nag, Gambien mujj gagné. Entraîneur USO bi jàpp ne penalty bi ñu raté daal moom mooy tournoi match bi. Salam Lam kon dañ koy déglu moom ak coach gambien bi ki tataan seen kaddu di Sayer Ansa Diop.
Xam nga bu ma doon ñëwee wax naa suñu yaay ne man du ma dem mun a dem Wakaam ma defar, parce que dama xam ne dama ñàkkoon, so du ma mun a ñëw fii ma defar, te loolu laa def. Dama ñëw pour attaque ne so bu ma doon starté game dama ko doon starté ak ñaari nit pour défense. So ma gis ne loolu du wecceeku dara, so ma ne xaaral ma génn benn bi ma isi benn attaque bi. Loolu laa defoon si second half bi ma mun a am goal. Penalty bi si game su score woon sax dañoo score ñaar, ñun dinañ am confidence boobu dañ score, dañ am attaque yu bari nekk toog si benn bi. Mun naa xam naa ne su ma génnee su ma dem changes bi mun naa game bi mun naa wecceeku.
Je pense que nous avons fait l'essentiel sur l'ensemble du match. Nous nous sommes créé énormément d'occasions et ça n'a pas décidé de rentrer. C'est pas rentré au niveau. Je pense que le penalty raté en fait partie parce que ça a été le tournant du match. Je pense qu'on s'est raté énormément et en fin de compte.
Voilà, kooku ngeen doon dégg di coach bu USO Salam Lam di wax ni rek ni penalty boobu ñu raté moom moo yàq match bi. Beneen équipe Sénégal bi di Casa Sports, ñoom tamit Gamtel daf leen éliminé, donte ñoom ñoo gagné 1-0 ci match bi, waaye bi ñu demee série Gambien yi dañoo mujj qualifié. Loolu naqari loolu seen entraîneur bi di Demba Ramata, moom daal jàpp ni dafa am ci ay internationaux yoo xam ne dañoo bañoon a jël seen responsabilité ci tiro bi yooyu. Dañ koy déglu moom Demba Ramata ci micro Cheikh Sadibou Diarra.
Xale yi tey ñëw nañu, joué nañu naa mun ne rek jàkkaar la ñu am, dugal ñu ko si biir. Adversaire benn la am bu leer, ñun lu ñu ci am kilo libre la, dugaluñu ko. Bon, yàlla ñoom benn rek la ñu am, ñun kilo libre lañ si am. Bon, dugaluñu ko. Donc loolu du baal kenn. Football 90 minutes, mais si ay secondes nga koy gagné. Loo am soo ko deful rek, su jeexee da ngay mat sa baaraam, da ngay rëccu. Waaw, loolu mais bu ñu ñëwee série penalty, lu ma si gën a métti nag, suñu international yi demuñu dóor penalty. Suñu attaquant yi nañu ànd ak dal suñu jàkkaarloo camp yi, xool fi ñu def bali, loolu rek la.
Voilà, kooku ngeen doon dégg di Demba Ramata. Ñuy fàttali rek ni ñaari équipe Sénégal yooyu ñoo éliminé nag, soo moyul mën nañu continuer Coupe d'Afrique boobu, ndaxte Gambie jamono ji lu doy waar moo fa am, ndaxte ministère des Sports dafa jël ndogal ni day dissoudre fédération gambienne bu football, te loolu su amee seen club yi nga xam ne ñoo leen représenté Coupe d'Afrique tamit dañu leen di éliminer. Muy loo xam ne ñi ngi koy topp, ndaxte Gambien yi daal dañoo mere lool seen équipe nationale bi nga xamee ni jamono ji mi ngi ci tànku toog ci préliminaire Coupe d'Afrique yi. Xamee ni Algérie daf leen fekki woon daan leen 2-1. Kon dinañ topp loolu. Dañuy dem ci wàllu basket ak US Gorée. Moom nag am na ticket ci quart de finale Coupe du Sénégal yu basket ginnaaw bi ñu daanee équipe bu Mermoz. Kon loolu tamit dinañ ci dellu si waat ci français. Beneen club bi nga xamee ni gagné na ticket di équipe bu Sibac, ñoom dañoo daan USO. Ci loolu dañuy déglu ñaari entraîneurs yi ki taataan seen kaddu di Abdoul Aziz Ndiaye.
Match bi dugguñu si match bi bu baax, loolu moo ñu indil problème bi métti bi. Te aussi booy am ñoon benn concentration aussi, y a eu beaucoup de perte de balle, de précipitation. Match bi dugguñu si bu baax, perte de balle yi dafa bari, loolu moo ñu indil problème bi aussi, manque de concentration bi aussi waaw. Te waruñu woon dem ak ñoom prolongation, mais xool nga si fin bi mu terminé rek. Voilà, suñ gardé woon tuuti suñ sérénité rek, match yi mën nañ si génn, mais c'est pas grave. Niñ liggéeyoon noonu la ñuy continuer waat liggéey rek, voilà, loolu rek.
Tey match bi ñu ñëw di ko jouer, match coupe la, match boo xam ni benn match la. Mais bi ñu ñëwee tey match bi, premier quart-temps ak deuxième quart-temps bi ñun ñoo mëne parce que dañ doon jouer collectif. Mais bi ñu ñëwee ba troisième quart-temps ak quatrième quart-temps, équipe bi Wakam dafa dellu si ñun parce que ñun dañu bàyyi woon collectif bi. Ba pare xale yi dañu sonn tey, banc bi dañu doxul, loolu moo ñu gën a sonal match tey bi. Mais li gën a am solo mooy nga gagné match bi nag. Nu ñu def ba gagné ko en quatrième quart-temps, c'est parce que équipe Wakam dañu am huit fautes collectif. Bu ñu amee huit fautes collectif, ma ne xale yi nag léegi faute yëpp à tirer la, lancer franc. Loolu defe naa ne moo tax tey équipe bu Sibac gagné match bi contre Wakam. Coupe bi daal la ñu am yaakaar, lu ñu mënti def dinañ ko def ba jouer finale Coupe du Sénégal ak finale Coupe Saint-Michel parce que moo ñu dese.
Voilà Ngoné, li moo fi gënoon fës ci xibaar ci wàllu tàggat yaram.
Cheikh Tidiane Diaw, ñu lay gërëm di la sant. Tey kon nag yow la ñuy tëjee, incha Allah 20h l'incontournable. Mandou Rakan kon dana fi teew ak yeneen i information. Di leen gërëm di leen sant yéen téléspectateurs yi àndoon ak ñun. Jërë ngeen jëf, jaajëfalit waa régie bi, merci.